2 fan ci weeru mars lañu firndeel premier cas de coronavirus fii ci réewum Sénégal. Boobu ak léegi nag ci weer la toll. Diggante bi nag cas yu mujj na yokk. Li ko déclenché bokk ci ab moodu moodu bu ñibbisi woon fii ci réewum Sénégal, plus précisément à Touba, daal di nag indiwaale jàngoro ji ba wàllu ko ñenn ci njabootam. Naam, nguurum Sénégal jënoon na matuwaay yu mel ni tëj frontières yi, waaye mesure boobu population sénégalaise bi dañoo jàpp ni dafa yéex. Jàngoroy coronavirus wala boog Covid 19 di wéy di dox ci dëkk bi ba mujj nag créer ab psychose wala boog njàqare. Ginnaaw loolu, nguurug Sénégal sonné ab alerte. Ci noonu la décrété état d'urgence boole ko couvre-feu le 23 mars 2020. Couvre-feu bi leen nag li ci aaju mooy benn mbindeef waratul dox ci mbeddi Ndakaaru li ko dalee 20 heures, maanaam 8 heures ci guddi, ba 6 heures du matin. Takk der yi nag si li ñu tàmbali di def ay patrouille, bëri na woon ci ay ndaw yu topp ndigal li ministère de l'Intérieur joxe woon. Moo taxit ñenn si ñoom daanaka takk der yi dañu leen doon jàpp di leen làpp bu baax ngir ñu jëfe ndigal li, maanaam toog seeni kër. Anam yi policiers yi daan def nag, am na ñu bari ñu ko rafetluwul woon ci réseaux sociaux yi, ndax pour ñoom loolu yépp day tënku ci bavure policière. Jamono di dox nag, population bi faf nangu ndogal lii di couvre-feu bi. Couvre-feu bi nag am lu bari lu mu sooxee, ndax it dafa gàllankoor dem ak dikk bi, wutum oto ngir ñibbi après liggéey mujj metti. Secteur transport bi itam am lu ko sooxe, ndax seeni recette wàññeeku ndax nombre de passagers yi ñu leen imposé woon ngir ñu koy yàpp. Ab taxaw seetlu nag def nañu ko ginnaaw couvre-feu yi, te mooy seetlu nañu ne lépp luy agression ak yenn ñaawteef yi doon am wàññeeku na bu baax a baax jamono ji. Loolu yépp nag grâce à la présence de la police ci mbeddu Ndakaaru yi. Bokk na itam ci li ñu nguur gi digtaloon moo di tëj lépp luy école, université, crèche ak daara le 26 mars. Jàkka yi nag ak église yi itam daal di tëj, mujj jur ab polémique. Wàllug jàng gi nag, ñu dakkaloon cours yi pour 3 semaines, waaye jamono ji mujj nañ ko pusaat ba le 4 mai 2020. Ay innovation nag yu am solo jël nañu ko ngir jàppale élèves yi, surtout ñu nekk en classe d'examen. Ci la ñu tekk lu mel ni télé-enseignement ngir pallier l'absence des cours. Ndax innovation bi itam mën na jur résultat yu efficace? Ñu xaarandi rek li élèves yi di goqi ginnaaw ba ñu leen defalee contrôle continu. Contrôle continu ndax daanaka examen wóorul ndax dina am. Ñenn ñi sax doon wax ni année blanche daal mu ngi xeeñ. Ci wàllum koom-koom, jàngoroy Covid 19 gàllankoor na ko ndax liggéey yu sooxe, ñenn ñi mujj dem chômage technique, ñenn ñi jublu ci télétravail, maanaam liggéey sa kër à partir de sa ordinateur. Ñenn ñi sax nag faf mujj ñàkk seen liggéey. Situation bi nag ménage yi di jànkonteel ay jafe-jafe yu bari. Ci noonu, le 3 avril bi ñu génn, njiitu Sénégal, son excellence monsieur Macky Sall, delloo buum ca mboy mboy ga ngir def le traditionnel discours à la nation à la veille de chaque 4 avril, fête bi Sénégal moomee boppam. Ci discours bi la nag njiitum Sénégal jël décision dimbali population sénégalaise yi. Ci noonu la fecc ci lu toll ci ay milliards ci gafaam ngir jël en charge facture ndox ak courant pour ménager abonnés à la tranche sociale ci diiru 3 weer. Ab ndimbal lu aju ci wàllu lekk gi itam, autorités yi taxaw nañu ci, te commune Sénégal gi yépp toll ci 553 communes la ndimbal mi concerné, donc amul xàjj ak seen. Jàngoro yi Covid 19 jot na def jéeyi ci sunu réew. Le 31 mars bi ñu génn, réewum Sénégal enregistré cas de décès bu njëkk, te di dem si yàlla Pape Diouf, nekkoon ancien président de l'Olympique de Marseille. 2 fan topp si, ab soxna bu tolloo na ci 50 at itam daal di ñàkk bàkkanam fële ca hôpitalu Fann. Feebar bi nag jot na yóbbu ay milliers de doomu aadama ci àdduna wërngal këpp. Li koy saafara nag, maanaam ak vaccin, jamono ji amagul. Waaye nag suñu tënkoo ci li DJ Raoult wax, nekk ab fajkat, wax na ni lii di chloroquine mën na nekk saafara jàngoro ji. Waaye nag ginnaaw kàddum yooyu, bari na ci ay docteur yu weddi wax yooyee.
Soo ñëwee fii ci Sénégal, ku mel ni docteur Moussa Seydi, nekk chef de service des maladies infectieuses à Fann, moom wax na ni tàmbali na traité ñi amee jàngoroy coronavirus ak li ñu dippee hydroxychloroquine boole kook azithromycine ngir faj yenn ci ay patients yi. Loolu nag nekk ab lueur d'espoir pour l'Afrique et particulièrement le Sénégal. Apparition jàngoroy coronavirus jur na itam polémique bu rëy ginnaaw ba nasaraan yi jugee ni dañuy tester ay vaccin yuy faj jàngoroy Covid 19. Test yooyu nag ñu bëggoon ko ñoom nasaraan yi tàmbalee fii ci Afrique. Ginnaaw déclaration yooyu nag, africain yi ci boppam daal di gis seen bopp, fipp nag ngir tontu tubaab yi pour wax leen ni continent africain du seenub sën ba lu ñu jug rek testé ko fi. Tegal leen ci nag ni Afrique du seenub laboratoire. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum wérgu yaram nag di Abdoulaye Diouf Sarr yokk ci ni xalaatuñu jël benn vaccin di ko testé fii ci réewum Sénégal. Bu ñu jàngatee réaction yi nag, xel rek dafay daal di dal ci ni ndawi Afrique gën nañu yeewu ci ndëgg sërëx yi ñu nasaraan yi di tegal. Ñu fàttali rek fii ci Sénégal, sanc yi gën a laale ci feebar bi ñooy Dakar Ouest, enregistré lu toll ci 52 test ak ñaar, maanaam 52 yu positif, Dakar Sud 20 cas ak juróom-ñett, maanaam 28, Mbour ak Thiès Ouest respectivement ñu toftalante ku ci nekk am 13 cas ak 17 cas. Jàngoroy coronavirus ci juróom benn région yi ci Sénégal lañu ko gisagum, te ñuy Dakar, Thiès, Fatick, Diourbel ak Ziguinchor. Fii ci Sénégal, sanc yi gën a laale ci feebar yi ñooy Dakar Ouest am lu toll ci 58 cas, Dakar Sud 48, Touba 26, Mbour 13, Dakar Centre 13, Thiès 10, Vélingara moom lu toll ci 7 cas, Rufisque nag ak Pikine ku ci nekk am 6, Dakar Nord itam am 6 cas, Saint-Louis 4, Popenguine 3, Ziguinchor ak Kër Massar ak Diamniadio ak Mbao ku ci nekk am 2, Sangalkam itam am 2 cas, aussi Goudiry ak Richard Toll, Fatick ak Yeumbeul itam ku ci nekk am benn cas. Statistiques yi ma leen jox nag tenir en compte cas yi nga xamante ne ni ñoom ñoo am tan depuis mbas mi dugg fii ci Sénégal. Bilan bi en pourcentage nii la tëddee ci xibaar yi génn ci 4 avril bi ñu weesu: 40% de cas importés, 4% de cas communautaires. Cas communautaire nag, bu ngeen ko di dégg, mooy nit ku amee virus Covid 19 te kenn xamul fan la ko jëlee, et donc benn lien épidémiologique mënuñ ko ci taxawal. Maanaam ci gàttal mooy virus bi mën na tas ci ab communauté d'une personne à l'autre. Ba tey ci bilan bi en pourcentage, 96% cas importés et de contact la ñu am. Kii di docteur Bousso nag yëgal nañu ne li ëpp ci maladie ay jigéen lañu avec 64% de malades et 36% ay góor lañu. Ñi amee nag jàngoro yi Covid 19 bi nag, hôpitaux yi ma leen di biral lañu leen di tatagal ngir faj leen. Bi ci njëkk mooy hôpital bu Ndakaaru, mooy hôpitalu Fann, Dalal Jàmm fële ca Guédiawaye, hôpital Albert Royer, centre hospitalier de l'Ordre de Malte. Bu fekkee ne nag ci région yi la, ñu ngi leen di tatagal fële ca Touba, Ziguinchor ak Saint-Louis. Mbokk yi ñuy déglu ak seetaan ci Sans Limites TV, li ab tënk bu néew la woon rek ci jàngoroy Covid 19 li ko tàmbalee sosoom ci réewum Sénégal le 2 mars ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Di leen jox nag dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.